Gis nga photo benn oto dugal ko. Affaire bi bëri ay polémique ne da nga koo téléchargé, affaire yooyu noonu, nu mu demee?
Moo lu ñu téléchargé moom doo ko dawal wala di ko yor, donc lu ne fàng kenn du ko jeex. Di ngeen gis oto bi incha Allah. Waaw, te nag man moom, bon, ñëw ma sax pour di justifier wala di wax, xam nga, wala dara. C'était juste un cadeau d'anniversaire bu ma dugal, te incha Allah di ngeen ko gis.
Valeur oto bi?
Ah, jaru ko, xam ngeen ko. Mercedes, xam na ñëpp xam ne Mercedes moom mooy loolu donc.
Fii mooy Seneweb rajo.
Ah.
Bu la neexee nga dem jàkkaarloo gars yi.
Waaw.
Waxtaan ak ñoom.
Ah, ma nuyu gars yi tuuti rek.
Voilà. Balancer son.
Waaw.
Ñëw na.
Ñëw naa bi rek.
Waaw.
Ñëw naa bi la ñuy balancer. Mesdames et messieurs, bonsoir. Tey nag c'est DJ Queen qui est là, ah. Émission bi ñëw naa.
Ñëw naa.
Tuddee naa ko ñëw naa. Retour en force, ah.
Très cher ami internaute, dalati leen jàmm ci kër gi ngeen xam ne du jóg di gën di nekk seen wet, muy Seneweb TV ak seneweb.com. Comme ni ma koy defee, ñëwaat naa ci jotaay bu ni mel, naam parfois mu gëcc, mais saa yi mu ñëwaatee rek ngeen xam ne indi naa ndaanaan, indi naa koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté, indi naa ku ngeen namoon, koo xam ne gëj ngeen ko gis. Ma am privilège yu dalal ko, mais yéen aussi jox leen occasion ak xéewalu ngeen gisaat ko. Gëj na wax, naam ñëwaat na, mais gëj na wax. Donc ci ñun la njëkk a waxee, yéen a njëkk a war a teewloo ay kàddoom depuis bi nga xamante ne nii def na benn absence bu xaw a yàgg, jënnoon réew mi. Bi mu ñëwaatee nag ma njëkkantu ko dalal ko. Na nga def?
Fii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu waa Seneweb, di nuyu seen internet yi, ah, ñëpp ñi ñuy seetaan daal.
Waa àdduna bi yëpp quoi, yaa ngi nuyu Comme ni ngeen ko gisee nag, Queen Biz moom laa dalal tey ci jotaay waxtaan boo xam ne war nañ ko am man ak moom.
àdduna bi yëpp maa leen.
Gannaaw bi nga xamante ne nii visité nañ kër gi, xool et tout. Question bu njëkk bi rek mooy Sénégal manqué woon na la?
Ah, bien sûr, manqué na ma bu baax. Xam nga nag Queen doomu Sénégal la, te man Sénégal rek laa am.
Lan moo la gënoon a manqué par exemple?
Ah, xam nga nag ci diggante bi voyagé naa fi lu bëri, namm naa Sénégal lu bëri, namm naa xeetu baax baaxu Sénégal yëpp daal.
Man dama bëgg nga jox ma benn point ne moo la gën a manqué Sénégal.
Bi ma voyagé.
Waaw.
Plat sénégalais yi, maa bëgg lekk nag.
Plat yi ñoo la manqué woon quoi.
Plat yi Manqué woon na ma ak ambiance bi.
Ok, plat yi mën nga koo defar déjà.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup Queen. Li ma bëgg ñu gën a waxtaane ci mëni waxtaan bi. Dem bi lan moo ko waraloon dinañ ci waxtaan. Mais ñëwaat bi aussi lan moo ko causé. Dinañ ci waxtaan, dinañ waxtaan aussi ci projet yi. Mais juste sa jaar-jaar dafa mës a metti. Ci groupe yi déjà. Nga résister parce que bi ngay commencer musique, ci ay groupe nga bokkoon. Bokk nga ci ñaari groupe, ñaari yëpp tas. N'empêche yow nga continuer. Li tax ma koy rappeler, dafa am fu ma bëgg ñu dem ci waxtaan bi. Sëy nga fi ba tas encore. Mais teewul yaa ngi continuer di taxaw di dëgërlu. Déglu dégg nga fi lu nekk. Équipe nationale, façon solin yi, leneen ak leneen. Teewul ngay dëgërlu ba tey. Lan mooy sa force?
Voilà, man sax je sais pas, peut-être loolu dafa bokk ci Queen. Dafa bokk ci sama nature. Parce que depuis ma nekk xale noonu laa mel. Su ma jàppee du ma bàyyi. Te xamuma defet. Lu ma dugg rek ndam laa ci. Parfois dañ ma doon wax, je me rappelle bi may nekk lycée, sama benn professeur, monsieur Kébé, dafa ma doon woo ne ma: "Coumba Diallo, pourquoi tu es téméraire?" Témérité boobu moo nekk ci man ba tey, te nekk na ci man depuis ma nekk xale. Du ma bàyyi, ragaluma daal.
Parfois suñu waa kër dañ ma koy wax: jigéen nga, waaye jikkoy góor nga yor. Waaw, fitu góor nga yor. Donc loolu daal dafa bokk ci Queen. Mënu ma nekk sax di ko expliquer, c'est inné en moi quoi.
Ok, d'accord. Maintenant, lan moo tax léegi? Parce que li tax ma doon wax gars yi ñu jàppal ma foofu, internet yi, ci yi ma doon cité ci sa jaar-jaar, ci ay naqar, ci ay difficulté, ci ay obstacles, lépp nga romb ko. Léegi lan moo la war a pousser ba nga xëy un bon jour, ak œuvre ni mu soree ci artiste, may wax souvent doom la, comme doom bu nit sikku jur, œuvre noonu la mel ci artiste, nga dem supprimer sa benn œuvre ci sa chaîne YouTube, ne arrêté nga sa carrière musicale? Lan moo la war a pousser?
Waaw, loolu c'était une décision personnelle. Maa toogoon ba ne rek xool xool daan ne benn instant jaratu ko quoi, jaratu ko. Bon, xëy na incompréhension am na ci, xaw ma, parce que aussi nee naa tamit nit nit la. Loo ñeme ñeme, loo ragal ragal defet, loo am am fit, loo am gëm-gëm, détermination ne lii dama fay dem wala dama ciy egg it, on reste des humains quoi. Ay nit lañu, dañu am yëg-yëg. Parfois xam nga benn instant nga topp ci benn affaire, ngay dem ba doo ci gis sa bopp, wala ngay ñi di la ci mur ba nga xam ne man est-ce que ñi sax bokk naa ak ñoom wala dara, tellement que c'était chaud quoi, tu vois. Loolu su amee sax, dëgg la, fans yaa ngi ci côté bi, mais xëy na aussi dama demoon ba sës rek, ma jékki-jékki ma ne bëf, jaratu ko daal, mën naa def leneen quoi, lu dul musique, nekk ci sama jàmm, nekk ci xam nga am benn noppal ñi ma jege, noppal sama fans yi, noppal sama famille, parce que ñoom, man sax dëgër naa, mën naa dékku lu bari, mais ñoom dañuy xuloo chaque fois ci internet bi di defante, te sama yaram gën na daw bu ma daan gis sax sama sœur ñi ngi may xam ne dama bokk ak ñoom sax deret, nga gis ñuy xuloo di saagante sax ak ay nit yoo xam ne dañuy attaquer Queen. Après dama ne là, mais là c'est trop quand même, parce que dama ne jaru ko. Mais xam nga ñoom ñu mu leen di méttee sax, xëy na man du ma méttee noonu, parce que man am naa benn esprit de dépassement. Mën naa ne man maa choisir nekk artiste, mën naa tëkk lu bari, mais ñoom am na yenn commentaire yi bu ñu ko xoolee, fans yi aussi même chose, damay gis sama fans yi di xuloo di kii, benn instant dama leen bëggoon noppal daal.
Ok, ñan? C'est-à-dire dama dégg ci say biir wax nga ne ñu pousse la ba ci miir bi.
Waaw, mais loolu ku nekk am nga ko. Boo nekkee une personne publique déjà, nit ñi moom mënoo leen tere wax. Ñii dañ lay bëgg, ñëpp mënuñu nangoondoo, ndax ñëpp sax nangaluñu yonent bi. Donc xëy na loolu la woon. Bon, man xam naa aussi boo gisee loolu gënoon fës, xëy na poids bi Queen am ci réseaux sociaux yi la aussi, parce que loolu ça joue. Xam nga, je suis suivie par plus d'un million sur Facebook, même chose sur Instagram, plus d'un million. Coow li mënul yomb, loo dugal ça fait le buzz et ñëpp dañuy taxaw pour wax, tu vois, c'était ça.
D'accord. Li ma bëggoon a wax ci laaj bi ci topp wax nga ko. Et pourtant statistiquement parlant, du ñoo sénégalais yi bañuñu la. Loo tax laaj bi ma def ci précision. C'est-à-dire bu fekkee ci réseau yi nit ñi dañ lay suivre, abonné ci say page, am nga ay fans ci région bu nekk selon vidéo bi lu mu wane ak ay affaires yoo xam ne am nañ ci ay écho. Am nga fans club national.
Ak international sax.
Léegi ñan la? C'est-à-dire animateurs yi la, monde showbiz bi la, ñi nekk ci culture bi la. Ñan la exactement? C'est-à-dire lan moo war a, parce que sànq li tax ma doon rappeler obstacle yi, di ci insister. Fii laa bëggoon ñu ñëw. Ku sëy ba tas teewul mu ngi dund li mu bëgg a dund. Koo xamante ne bokk na ci ñaari groupe. Groupe yi tas teewul mu focus ci li nga xam ne moom mooy objectif am. Ba tey jii carrière bi yegg si fii. Depuis wàllu ba tey jii, li nga dégg gaw ma ne mënoon nga dégg lu ëpp loolu. Ba tax nga bude. Lan la exactement? Faw nga expliquer Sénégalais, parce que par respect la aussi, nit ñi mënuñu sa dem. Bon, bu fekkee ñi la poussé neex na leen, ñi mu naqari woon bëri na, parce que beaucoup de gens ont demandé ce retour pour nga ñëwaat. Donc ñan la exactement?
Non, loolu moom mënuma nekk fii di énumérer ne ñii la wala ñii la, parce que bon, je pense que ni ñëpp gis nañ quoi, parce que réseau yi moom lu ne faa ngi kenn du ko jeex, lépp nga fa.
Yow mii da ngay gis, ñeneen dañuy gis, ñeneen dañuy gis. Du question dama buddee, dama toog benn instant, nit aussi da nga koy def, ma toog ma xalaat, xool ne lii jëmul kër te man mën naa def leneen. Man je suis juriste de formation, def naa droit, jàng naa ko, am naa ci ay diplôme, xam naa sama master 2 en relations internationales et Sciences Po. Donc bu ma toogee ba toog, dama ne lii aussi jëmul kër, man mën naa def leneen, mën naa def leneen. Nekkoon naa ci perspective boobu di xool ay affaires yu bari yu ma war a teg, mais xam nga am na loo xam ne dafay bokk ci ñun. Man musique moo jiitu sax diplôme yooyu. Musique dafa bokk ci man. Naam, dëkkuma ci famille bu nga xamante ne ay woykat lañu wala dara, mais loolu day am. Man art dafa nekk ci man, dama ko commencé depuis xale. Dama doon rap, di ànd ak xale yu góor yi di rap. Xëy na jikko garçon boobu moo nekk ci man ba tey, mënul dañ. Di musique, lycée, collège, fu ma jaar là, j'étais une très bonne élève, une très bonne étudiante, mais musique moom ñëpp xamee nañ ma ko fos ko may gérer. Donc loolu kon bu ma ciy defee di chemin, dem dem dem, faaytal sama bopp tey ba Queen taxaw nekk lu mu nekk. C'est vrai, li nga wax dëgg la, obstacle yi bëri woon na parce que bëri naa jaar jaar ci groupe yeeg yooyu, mais après dem naa ba teg benn Queen en solo, def carrière solo, xeex ko nag, dama ko xeex waaw, parce que fii moom ñëpp gis nañ, ñëpp xam nañ jàppale bi deme fi demee fi noonu. Man dama nekk ñu jàppale ma, ñàkk jàppale, je vais me battre pour egg benn niveau. Et je pense que ni def naa ko. Xeex naa ci réseau yi pour nekk benn level, xeex naa ci musique bi pour teel sama place, téye ko, quoi qu'on dise nag. Waaw, donc milieu bi daal, boo ci nee Queen Biz moom, xam nga, donc du ci ku ndaw. Donc loolu yëpp def naa ko. Kon bu ma jékki-jékkee rek lâché, ngeen war a xam ne kon kii xëy na.
Maintenant sa fans yi ak ñi la doon jàppale ak ñi mu naqari woon, xanaa di nga teg dara seen loxo ne leen man kat lii moo ma naqari woon, moo tax ma dem. Pour bu beneen yoon mu bañ a amati.
Xalaat naa leen. Pour dire vrai Pour dire vrai, xalaat naa leen. Je t'avoue, j'avoue que ni loolu bokk sonaloon na ma trop nag, même période bi ma bàyyi yëpp nag sonal na ma, parce que dañ may vocal wala di may woo, ñi dañuy jooy carrément ni lii mënul nekk, ay magum jëmm yu yi lay jooyal, nga ne man lan laa defal Yàlla sax ba lii, xam nga. Lu nekk gis naa ko ci ñoom.
Bu ñuy jooy, lu ñu la doon demandé waat sa retour wala nga bañ a bàyyi?
Yee, mënul nekk, mënuñu ko accepter, mënuñu bàyyee nii, ñun yow lañu xam, yow lañu bëgg. Donc lu nekk wax nañ ko. Donc man tam nit laate, am naa yëg-yëg te bëgg dafa foor. Demaluñ leen fenn, mayuñu leen dara, waxuñu leen kaay leen topp ñu xam ñu ci bëri sax bu ñu nekkee fans nga leen di xam, parce que bien bu ñu nekkee fans yu jege, xam nga fans yëpp mënoo leen xam sax, mais am na ñi nga xam ne dañu bokk ci international bi wala ci national bi. Après chaque fois ñoom dañuy am benn kii ak complicité ak Queen, parce que dañuy ñëw di ma indil ay cadeau wala dañuy ñëw chaque fête ñu ñëw wala dara. Donc damay dem ba am na ñoo xamante ne dama leen di xam, ñu yor sama numéro, ñoom dañ may woo wala WhatsApp di ma vocal. Et j'avoue, c'est très triste parfois booy dégg yenn yi, dafay metti.
Ok, lan nga doon dégg mu touché la, wala lan nga dégg mu touché la, c'est-à-dire bu mujj bi, comme niñ koy waxee, li ëpp ci li nga xamante ne moo tax mbir yi débordé ba nga craqué ba ne da ngay bàyyi, ban la?
Non, am na yoo xam ne sax duñ ko wax, jaru ko, parce que day ñaaw.
Non, c'est que man bëgg naa xam parce que sama problème fi mu toll nii loolu la de. Lan moo tax Queen Biz war a bàyyi, xëy ne day bàyyi musique?
Non, mais xam nga Queen.
C'est-à-dire lan moo ñëw ba laal la au fond de toi?
Y a beaucoup de choses, y a beaucoup de choses.
Bu mujj bi.
Beaucoup de choses. Non, mënuma fi nekk di énumérer, Amet, loolu laa lay wax. Beaucoup de choses. Milieu bi metti na, ñëpp xam nañ dafa metti. Donc kii bi ñuy nekk ci milieu bi rek, mettit boobu rek, buñ ci naree yokk beneen métit, mooy nekk après persécution bi ci nu mu tudd ci réseau yi yeeg yooyu, boo loolu boo ko bëggee boole ak métit gi ci milieu bi, après ça.
Kon yow attaques yi ci réseaux sociaux yi moo la.
C'est pas ça seulement, déggoo li ma la wax, dama la ne. Showbiz bi Sénégal dafa metti. Dafa metti, dañuy daw.
Mais showbiz bi, avant nga ciy dugg, xamoon nga ne daa metti. Léegi lan moo tax nga dugg ba ci biir metti metti bi war a tax nga daw?
Non, man bi ma ciy dugg xale laa, C'est un choix. Xàmmeewu ma sax bi may dugg ci musique, donc bi may commencé di rap ak yooyu. Donc mais xam naa ni métti na moom, métti moom xam naa ko ndax dund naa ko. Dund naa métti métti yooyu yëpp, mais Yàlla mu ngi ci suturaal.
Ci milieu showbiz bi, nit mës na la ci def lu la métti loo xam ne dootoo ko fàtte?
Bari na.
Comme lan par exemple?
Non, duma ko wax, garaawal.
Ok, animateurs yi, sa relation ak ñoom, dañu jouer ci sa départ?
Non.
Ci sa dem bi nga demoon?
Non, franchement. Yàlla def na nag Sénégal moom, foog naa animateurs yi ci bëri wala presque, bu ma newul ñëpp sax, mais waaw, awma ci kenn problème.
Parce que am na ñu jàpp ne média bi ñoo tax nga dem.
Média yi?
Waaw, parce que ñoom aussi dañoo bokkoon ci ñi nga xamante ne ni dañ lay songu, dañ lay xarab, loo def ñu wax.
Loolu moom mënul ñàkk, ñoom foog ñu wax, loolu moom fii lañ ko fekk, mënul ñàkk. Donc ça va quoi, man j'ai une très bonne relation ak ñu ci bëri vraiment, ak ñëpp sax presque.
Ok, d'accord. Maintenant sa collègue yi, sa consoeurs yi wala sa confrères yi nga nekkandool ci musique bi, ñoom joué nañ ci sa départ?
Sama départ?
Waaw.
Joué nañ ci départ wala retour?
Waxuma retour, mais dem bi, est-ce que ñoom aussi dafa am loola naqari woon ci ñoom, ci sa nekkin ak ñoom wala ci seen doxalin vis-à-vis ak yow?
Ahmed, man je suis une lionne.
Ok, d'accord. Et pourtant gedd nga dem. Pourtant mer nga ba dem. Pourtant mer nga ba supprimer vidéo.
Man kaay ma wax la nag, wax dëgg fa Yàlla sax, ça n'a rien à voir ak samay collègues artistes, vraiment rien à voir. Xëy na peut-être mën ngeen xalaat loolu, mais amul. Jàmm rek.
Balaa ñuy ñëwaat ci retour bi, sa album bu mujj bi ngay def campagne de com bi mu extraordinaire, ci conférence de presse bi ñu defee ko ci benn hôtel de la place, maa ngi fa woon. Sa famille ñëwoon. Sa yaay mu ngi fa woon. Jóge ba bitim réew ñëw fekk si événement boobu. Ba ñun ñu bari, waxuma sax yow, mais nit ñu bari ci assistance bi jour boobu dañoo jooy. Ndax émotion bi fa amoon yëpp. Bi ngay bàyyi moom, lan la yëg?
Am na lu ko metti, am na lu ko bett, parce que ñoom xaaruñu ko. Man sama famille xaaruñu ma bàyyi. Je suis très têtue, te décision boobu ba ma koy jël tàggoowu ma, te xam naa ne su ma tàggoo woon xëy na du am. Man maa xëy jékki-jékki bind sama note. Ñoom ñu ci bëri, man sama yaay ak sama papa nekkuñu fi, ñoom fi ñu nekk noonu, ñoom ñu ngi Amérique. Ñoom it ni ko nit ñi yëgee lañ ko yëgee. Donc mu metti leen, wax nañu ak man, mais période boobu dama bëggoon ñëpp rek nangul ma sama choix. Ma bëggoon ñëpp nangul ma ko, ndax au début bi may dugg ci musique, ñoom bëgguñu sax woon. Mais man sam papa dama ko xam, dafa nekk paa bu bëgg jàng. Man am naa point faible am. Amet, su ma la nee man sama primaire ba sama CM2, sama sixième ba sama terminale, classe première rek laay jël. Ñi ngi may seetaan, ñi ngi may dégg. Sama bac centre laa la wax, waxuma la lycée de, centre. Benn faux pas bu ndaw rek laa def ci benn matière, jël deuxième du centre bi yépp, te P bi man la waroon doon. Dama ko jooy ba sonn. Bi ma koy jooy di dugg suñu kër, ñëpp dañ ne dafa échoué, mënuñu ko gëm. Bi ma jooyee suñu classe yi dañ ne kii dañ ko war a ñuus. Bi ma ximbalu ko, dama ne échoué wu ma, man mention laa am, mais deuxième laa jël te bëgguma deux. Ki jëloon P benn góor la, mais tuuti rek la ma reyoon. Xam nga day am parfois nag, même si tu es meilleur élève, dina am benn kii bu ndaw rek ki ne sa ginnaaw raw la. Donc kon xam nga man jàng moom duma ko jël au sérieux, te continuer naa ko ba sama université, ndax sama licence ak sama maîtrise yëpp dama ko jël ak dama ko am ak mention, nekk major sama promo. Donc man loolu sama papa laa ko doon defal ak sama yaay, parce que xam naa ni ñoom dañu bëgg jàng. Te tant que maa ngi doon def loolu rek, musuma am problème ak sama papa. Su may way ba suba te naan bàyyi leen ko. Sama xarit la, dafa mën a jàng. Sama yaay moo daan xaw a tiit, Parce que daf may gis, xam nga, rab bi rek bu la sonalee. Dinaan moo moytuwul di nga dof, parce que cahier yëpp dama koy dëpp di bind ci ginnaaw ay texte. Su waxee mu gis ma jàng, moom du ma sax gis ma jàng. Mais xëy na man jàng bi loolu doon la woon ci man. Su waxee dama ko naan: "Mère, bàyyi rek." Man bu maa ngi def ay première seconde, ma ngi ne classe maa ngi jël P, te ni ma koy waxee noonu lay amee. Donc après ñoom dañu dem ba mënatuñu dara ci ma, dañu ma bàyyi ci li ma bëgg.
Ci musique bi.
Donc man foofu laa leen jaaroon. Mais aussi musique bi, début bi d'accord ñu, mais dem nañ ba ci biir ñu xam ne bëgg naa ko, te après commencé naa percer, parce que man sama musique ni ma percé dafa gaaw. Ma génnee Wallu rek mu percé. Ma génnee Wallu, Sénégal yëpp nangu. Après ma ñëw def album Mots croisés 2000 kii, def Mots croisés, titre yëpp franchement ñëpp ñëpp nangu, te c'était à mes débuts. Moom maa ngi nekk xaw ma lu bari sax ci showbiz. Mais Yàlla may na ma, bind naa samay affaire, dugal ko studio, mu génn, Sénégalais yëpp adopté ko. Donc après ñoom bi ñu demee ba gis ne c'était sérieux, ñu may gis ci télé bi, ñu may invité tout le temps, ils se sont dit: "Ah ben." Xam nga, su ma demee concert, xam nga, contrat bi ma njëkk am, am xaalis ñëw teg pa lii ak lii, ndeysaan. Xam nga, da ngay xam ne ñi dañuy kontaan ci lii, dañuy xam ne yow lii fu la nga ci def.
D'accord.
Lii fu la nga ci def.
Kii wiiri wiiri nga dem ñëwaat. Tontu woo sama laaj.
Mooy lan?
Moment bi nga leen annoncé ne da ngaa bàyyi, wala bi nga ko annoncé, ñoom ñu jëgandoo ko ak nit ñi, lan moo nekkoon sa réaction wu yaay?
Sama yaay, man sama yaay, xam nga, moom day seetaan télé nag lu bari. Ma ñoom bu ñu nekkee foofu aussi dañuy kii, dañuy seetaan chaîne sénégalaise yi. Gis na ko ci télé bi, gis na ko ci revue de presse yeeg yëpp. Woo na ma, am na lu ko metti, mais xam na doomam, xam na ni man je suis une lionne, je suis une battante. Donc lu ma jël rek, mais ñoom ñu dal lañ tamit.
Quel a été ses premiers mots?
Premier mot mi moom, chaque fois su gisee yenn li may dund, par exemple métit yeeg yooyu, à chaque fois daf may ne: "Bàyyi, bul wax, bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla xam na." Moom yooyu rek lay wax. Donc mère bu dëddu àdduna la, boo xamante ne chaque fois ku gëm Yàlla la daal. Moom conseil am yëpp ci yooyu lay ñëw. Sama papa aussi même chose. Sama papa même chose. Donc daf may conseiller lu bari de. Je me rappelle mës naa def benn émission spéciale sanse, dañ ma doon laaj sama benn vidéo, li ma soloon yëpp valeur bi ñaata la. Je me rappelle ma ba may wax ni télé la nii rek, may wax rek, xam nga dama rakkaaju, ma compté daal yi, xam nga, marque yi yëpp ba ma ne 5 millions la. Mais jour boobu sama papa daf ma mere. Nekkul Sénégal, mi ngi Amérique, mais da ko seetaan télé. Mu woo ma, mu ne ma: "Loolu bu mu amati, bul toogati sax di wax loolu, na nga xalaat ñu ko amul." Comprendre nga? Ndax dëkk bi dafa metti. Depuis lors yooyu du ma ko def, parce que ñun aussi ay nit lañ, parfois dañuy def quelques erreurs wala dara. Mais tey jii nii nit lu ma wax li rafet na, loo ko jëndee, ma ne la: "Ah non, bàyyi ma sedd." Parce que ñoom seen wax ñun dañ koy dégg.
Ok, souffrance bi ci ban degré la àggoon?
Souffrance su carrière bi?
Non, bàyyi bi.
Bàyyi bi.
Waaw.
Bon, après dama nekk ci jàmm. Après nag li ma bàyyee noonu, fans yi rek ñoo doon sama problème, mais changé wul lu bari sama vie. Dem naa fi ay voyage, noppalu, génn ci kii bi, te jàng naa si lu bari. Retrait boobu noonu, jàng naa si lu bari bari bari.
Ok. Ñëw naa.
Ñëw naa ngi nii.
Nga ñëwaat.
Waaw.
Maintenant wax nañ ci lan moo dem ci bàyyi bi. Bon, waxoo ko. Donc junj nga nit ñi rek. Cong gi ñu doon la cong ci réseaux sociaux yi moo ci gën a fës. Donte moom ngay bañ a dégg ak yenn yi nga xamante ni doon nga ko jot, bëggoon a noppal sa famille ak say fans. Lan moo tax nga jékki-jékki nag jël décision tegaat leen coono?
Du tegaat leen coono, pour man mbégte la. Parce que ñëw naa bi moom tamit jooyloo nañu bëri. Ñëw naa bi, boo xoolee ci clip bi, début bi sama ay fans la ñu wane, ci fin bi aussi sama début bi fans club international bi la, fin bi national bi la.
Ñoom xamuñu lii clip la, ñoom xamuñu ko. Gisoo début bi dañu ñëw pour indil ma cadeau. Gis nga def seen affiche di naan waruma bàyyi, je l'ai xam nga tu nous manques, affaire yi di wax yooyu yëpp. Mais comme à chaque fois on a l'habitude d'immortaliser ces moments, dañu jël image yooyu boole ko ci clip. Jooyloo na leen parce que xaaruñu ko. Mais bi ma nee je vais parler à 17h à mes fans, ñoom dañu foog ñu bëri direct laay def. Gis naa sama fans yu bëri naan bu kenn raté live Queen, bu kenn raté live Queen, di ko partagé. Ñoom xamuñu sax clip naa, mais def naa ko pour leur faire plaisir, parce que émission bi bu mënoon am vocal dañuy teg vocal yi. Vocal yi gis ay dañuy jooy, lu ne wax nañ ko bi ma bàyyee comme bi may ñëwaat. Ñi ngay gis nii jour bi ñëpp mënuñu woon ñëw parce que mi ngi nekk période, foog naa Sénégal xaw na fi yëngu ak couvre-feu bi yooyu yëpp. Donc sécurité bi comme demeewul woon noonu, moo tax dañ ne woon dañuy wàññi rek, def la benn nombre bu restreint rek ñëw. Am ci ñu jóge Gambie, ñu Casamance, waa Dakar, Saly, ñëpp Sénégal daal fu ne jóge nañ fa ak sous région bi ñu ñëw. Ñu ngi may indil benn cadeau bu yànj bu rafet. Donc ñu toog waxtaan saafante, mais ñoom bàyyi bi da leen mës a def kaa. Mais nag ñu baax lañ parce que mënoon naa bàyyi ñu bàyyi Queen. Man samay fans loolu laay wax à chaque fois, mënoon naa bàyyi ñu bàyyi ma parce que musique a tax ñu bëgg ma. Xëy na su ma nekkatul woykat ma bàyyi nekk ci sama vie, ñoom mënoon nañu bàyyi dem uti seen beneen artiste wala nekk ci leneen. Mais bi ma bàyyee la ñu gën a la affaire yi gën a taxaw, je te jure, la ñu gën a jàpp. Donc ñii mënuma leen bàyyi noonu.
Ok, bi nga demee ñoom rek nga doon dégg ñu lay wax nga ñëwaat, wala am na ñeneen ñoo xam ne ci
Non, ñëpp wax nañ nag, wax dëgg fa yàlla, ñu bari vraiment, même samay mbokku artistes yi nga xam ne ndeysaan information dafa génn rek ñu woote.
Comme
ku ne wax na, ku ci mel ni Elmo Flo, Bass Thioung mi ngi doon woote, mais jotuma nag. Gis naa ñaari appelam vraiment, après sama sœur la ko wax. Ah, ñu bëri daal, sama ñi nga xamante ne daal, xam nga tam damay bañ a lim, su ma limee mën naa fàtte sax, mais xam nga am na ñi nga xamante ne nakarlu nañ ko daal ci artistes yi, te ñooñu woote ci artistes yi.
Ce qui est bizarre mooy limoo jigéen.
Non, wax dëgg fa yàlla, jigéen woowu ma.
Ok.
Benn jigéen woowu ma, mais loolu amul solo. Xëy na tamit yéene yi tamit am nañ yéene woo ma, je sais pas, mais bon.
Mën naa am.
Jaamaan sa jaamaan mii, xam nga bint na ma ne ma mais kii li may dégg lan la, c'est quoi le projet, xam nga. Donc ak du ma bëgg lim parce que damay fàtte, mais gisuma non jigéen woote.
Nan moo tax jigéen ñi woowuñu la? Loo jàpp ne moo tax ne jigéen ñi woowuñu la? Donc li ma doon ragal a wax ci commencement bi nag, dinaa am fitu wax ko. Parce que ñu bari dañ doon wax ne sa mbokk artistes yu jigéen yi ñoo lay complété ci rumeur yi ñu doon jot. Ah, man wóoruma dara, wóoruma ci. Donc mais ci rumeur yi ñu doon jot par ci par là ci réseau yi, mbokk artistes yu jigéen yi ñoo koy comploté, di yabal ay nit ñuy créer ay compte fictif, di ko saaga, di ko pousser vers la sortie. Affaire bi am ba ni nga defee sa retour, amul benn artiste bu jigéen bu la woowaat. Loolu doyul waar?
Amul de, mais loolu amul solo, garaawul te bon.
Non, man kañ solo gi laajuma la ko, ndax doyul waar quoi laa bëgg a wax.
Non, garaawul tamit amet, dëkk bi tamit nit ñi amuñu jot.
Donc yow kan nga ci xamanteel? Donc mais góor ñi am nañ jot, mais jigéen ñi amuñu jot, d'accord. Yow kan nga ci xamanteel, koo ci amal ay relation, artistes yu jigéen ñi?
Jigéen ñi.
Amaloo ci kenn relation? Parce que Queen Biz nag, man boo ma laajoon kan nga amal relation ci métier bi ñuy def, mën naa lim 20 rapidement sans réfléchir. Yow kan nga amal relation nga koy jeex nii? Ça veut dire kon amal ko ci kenn relation.
Mais jàmm sekk nañ jàmm quand même, jàmm bi mooy.
Non, wax dëgg fa relation bi kañ moom nga jël ci olof ne ma jàmm rek, moom la moom tax di wax di ma wax relation ci kii français, nga ne ma jàmm ci olof.
Ah, wax dëgg fa yàlla, sekk naa seen ñëpp jàmm.
Amul kenn ko ci wootanteel téléphone?
Di wootanteel.
Amul kenn ku ci xewle dara ba nga yëkkati sa téléphone woo ko? Doo xewle dara ba kenn ci ñoom woo la? Queen, li gars yi di wax dinaa la ko wax de, Queen, qui es-tu?
Bon, xam nga tamit, comme question bi dafa ñëw nii, man mën naa fàtte, mën naa fàtte.
Ok, d'accord. Léegi yow da ngaa fàtte ki nga amal relation ci monde showbiz bi. Donc seqoog dara Viviane, je vais citer des noms.
Pour dire vrai.
Seqoog dara Coumba Gawlo Seck.
Pour dire vrai.
Ok, ma gën a wàcc. Seqoog dara Adiouza.
Mais sekk nañu jàmm.
Mais sa rakk yu ndaw yi ci suuf sax, ñoom Abiba, ñoom Astar, ñoom Jeyna, ñoom Jeyla, seqoog dara ñooñu tamit. Kii bëri ngeen problème ndekete finalement.
Non, problème amu ci.
Ok, vous imaginez par exemple kenn ci yéen am xewu naqar, nan ngeen ko nar a taxawee? Parce que lii mën nañ ko jàpp naqar la.
Par exemple comme Coumba Gawlo bi ngay wax, bi mu amee, bi papaam amee des génne àdduna, dem naa. Bon, c'est vrai que jotuñu gisante parce que nekku fa woon sax, mais bon, ñoom ñëpp dama leen considérer comme ay grande sœur parce que ñooy suñuy aîné, ñoo xaal yoon ba ñun ñu ñeme. Bon, c'est vrai que mënuma ne am nañu relation, mais par l'intermédiaire de Laye Diagne, son chef d'orchestre bi nga xam ne man moo ma tette ci art. Su fa laay dama ko doon wax ne ma Kumba dala bëgg, xam nga ne Queen, elle se bat bien, elle est, xam nga, lii ak lii, day gis sax boppam si yow bi muy gën a nekk xale, affaire yooyu. Donc yooyu daf may neex, damay dégg loolu. Si su waxee ma ne ko waaw, moom it c'est une battante, c'est une référence, mais pas demalante directement quand même, loolu mosul am. Waaw, Adiouza, on a sekk nañ plateau, mos nañ def benn émission quand même, ci laa ko xam.
Kon yow juboo ci kenn daal?
Non, loolu bokkul ak juboo. Juboo mooy ñun ñëpp fu ñu tasee sekk nañu jàmm, bu ñu tasee spectacle dinañ kaf, dinañ ree, dinañ nuyoo daal. Bu ñu tasee spectacle dinañ nuyoon te sekk nañ jàmm, mais relation mooy ay demalante ak yooyu quand même sekkuñu ko. Amul.
D'accord. Ci ñëwaat bi, à part fans yi, à part artistes yi, ay autorités wala ay kilifa ci dëkk bi ñoo xam ne nekkuñu ci musique wala mën nañ leen a bañ a considérer comme ay fan. Est-ce que def nañ, am nañ benn réaction par rapport ak sa dem bi pour fexe nga ñëwaat?
Ah bien sûr, autorités yi moom, bu ci mel ni sama papa Malick Gakou moom, ah, joué na ci rôle vraiment. Mu ne Queen mënoo bàyyi. Maa ngi remercier le ministre Aliou Sow moom, gis nga ba ma bàyyi, il a fait un texte bi nga xamante ne réseau yëpp jëlaat nañ ko, yëguma ko sax, dañ ma ñëpp dañ ma naan ma xoolal texte bi Aliou Sow defee tout, xam nga. Donc j'ai beaucoup aimé ak ñeneen ak ñeneen. Ah, am na kilifa yu bari yu ma woo ci suuf aussi ne ma mënoo bàyyi noonu. Beaucoup d'autorités, bëgguma sax nekk di lim ay tur quand même, mais woo nañ ma ne ma pourquoi Queen, danga ci bokk te dag ñuy bégal.
Dinaa ñëw ci say relation ak ñoom parce que beaucoup de Sénégalais ci la ñuy wax souvent. Mais balaa may dugg ci loolu, faw ñu def, faw ñu waxtaan ci réalisation wu lii. Son bi nu mu la dikkee, inspiration bi, bind bi, fan la la fekk, fii wala bitim réew?
Son bi, inspiration bi maa ngi ko amee bi ma nekkee Angleterre je pense, mais maa ngi ko duggee studio Paris. Son bi Paris laa ko defee. Bind bi c'est naturel, dafa ñëw vite fait, ma dugg studio nii rek bind affaire bi. Clip bi, vidéo bi ñu defee ko fii. Bi ma ñibbisee laa ko def ak Ripes.
Ok. Conception bi, maanaam idée générale vidéo bi. Vidéo bu magnifique ah.
Merci beaucoup.
Donc ñun ñëpp nangu nañ loolu. Gis vraiment image, qualité image yi ak lépp mu ngi ci. Donc félicitations yaa gaa yëpp.
Merci.
Ci idée bi, wane fans yi sànq wax nga nu mu demee. Maintenant le reste, nan nga ko xalaatee wala yaa ak ñoom Rivers yéen a ko xalaatandoo?
Waaw, dañ ko xalaatandoo nag.
Da ngeen ko xalaatandoo.
C'est un travail d'équipe. Ñoom joxe nañ seen idée, man tamit ma joxe sama idée, parce que man dama xaw a exigeante ci vidéo. Waaw, sama vidéo majeure partie yëpp presque réalisation bi dama ciy impliqué wu. Dama leen ne nañu def lii wala nañu def lii, bu ñu defee lii dina gën a nice. Ñoom dañ may tooñ sax léegi, dañ may ne yow léegi montage rek moo la dese, ndax yow léegi da ngay réaliser ak yëpp. Montage bi sax dañuy teg ma ñëw naan lii mooy dugg fii, lii mooy dugg fii. Dañuy teg ma kii, ñoom loolu lañu kiyeti bi ngay wax sànq. Moom lañ may wax. Mais buñ ko defee au finish affaire bi day naaj. Suñu waxee ma ne leen waxoon naa leen, du ne woon naa leen lii fii lay naaj, ñu ne ma waaw, wax nga dëgg. Donc c'est un travail d'équipe. Ñoom aussi ba leen di remercier bu baax. Ci xam nga vidéo bi nice na vraiment. Gars yi apprécier nañ ko.
Nga delloowaat ñu temps yu yàgg ya ci vidéo bi, donte man même bu fekkee vidéo bi rafet na, xam naa sa fans yi dinañ ma mere après, mais garaawul. 100 solu ci clip bi.
Lan moo ko waral? Surtout vers la fin, c'est-à-dire ci début bi sax trois la ñuy gis, maximum quatre. Mais bi ñu demee ba ci fin bi, ñu gis 117 solo. Lan moo ko waral? C'est-à-dire loolu gëj nañ ko gis ci mbalaxmaan yi, yàgg na. Ñoom sama yaay Adja Kiné Lam ma toog.
Waaw, kaay ma wax la nag benn affaire nag, man moom côté
toog ci benn salle tool sol 100 yére ak 17.
Ah non, du lu yàgg. Ah, c'est mode. Boo jëlee cadre bi, clip bu mu mujj def, il a mis beaucoup d'habits, donc du loo xamante ne en fait vidéo doo toog rek.
Ki nga wax fu mu dëkk?
Yaa gën a xam. Non, du man du demee naan lii moo xewoon ak xewoon. Man en fait sama xelu bopp laay demee. Lii laa sentir sol ci vidéo bi. Vidéo boo xoolee bi may presque yu ci bëri dama ko indaale bi may ñëw. Dama ko préparé lii bu ma ñëwee Sénégal moom laay sol ci clip bi, donc ça va.
Ok, d'accord. Maintenant solo yi aussi rafet na ah.
Merci beaucoup.
Dama doon wax bëriwaay bi moom moo attiré, moo njëkk a attiré sama attention, parce que gëjoon naa fi gis Sénégal solo bu bari ni. Mais franchement rafet na.
Merci.
Maintenant look bi, très rapidement look bi.
Waaw, ñëwaat bee ko laaj.
Jékki-jékki indi look bi?
Waaw, renaissance, dagg lépp, ñëwaat bee ko laaj.
Ah, ñëwaat bi moo laaj.
Ah, il faut ñu def lu bees.
Ñëw dagg lépp. Voilà, def à la garçon. Ok. Beneen affaire bi ma bëgg ñu waxtaane sànq, maa ngi ko écho woon. Li sama du ma tuxkat nag moo bee ñëw sama xel rek ma wax ko, donc dama ko écho woon. Moom mooy sa relation ak autorité yi. Queen, ñëpp dañ lay jiiñ que ne autorité yi ñoo nekk sa ginnaaw, ñooy sa doole, parce que vidéo bi ku ko gis xam ne doole la laaj. Ñoom ñoo nekk sa ginnaaw, ñooy sa doole.
Ah bon, loolu man mosuma
Boo xoolee Samba damay rus nag, parce que question bi stop moo gën a garaaw nag.
Ah.
Billaahi. Bu ko bul xool côté bi, yow xoolal fii rek.
Non, man loolu moom yéeguma ko. Bu fekkee ñu ngi koy wax it, man mosuma ko dégg. Ah, yaa ma ko wax.
Ok, ñenn ñi ne ñooy say mbaraan.
Non, en fait, tu sais, man lii c'est une production 13 TV.
Ministre bi nga tudd sànq, ñu ngi koy tudd ci sa ginnaaw, nee nañ looloo taxoon sax mu jën def déclaration boobu ñi ma si jaar.
Non, arrêté leen nag.
Non, je demande, je demande.
Xam nga yooyu yooyu rafetul. Kooku dafa am jabar te jabaram c'est dafa bëgg Queen. Dañuy wax bi affaire bi amee sax jël na téléphone am woo ma.
Jabaram?
Comprendre nga? Waaw, c'est une avocate à Paris. War na ma wax ma ko ñu waxtaan. Xam nga sama Xaw ma, bu ma laaj yooyu yëpp.
Moom ban ministère la yorati sax? Non, je
Parce que yow yaa dem bay wax li nga xam nga li ngay wax ni wóorul.
Non, man
Bàyyi di wax di après mu ne leneen.
Non, sénégalais yi ñoo Xam nga man bi ma lay waaj a invité, bi ma demee dama dugg ci réseau yi xool.
Yooyu yëpp amul. Gis nga vidéo bi. Vidéo bi. Vidéo bi.
Sénégalais yi seen question yi ñuy posé derrière rumeurs yi et tout.
Li ñu ne Xam nga li yàlla di naan rek, loo gëm mu gëm loola.
Ma teg ko.
C'est vrai que sama début metti na ak yëpp, mais lii man léegi j'ai signé chez Trace. Ñoom ñoo def vidéo bi yëpp, ñoo ko financé. Waaw, groupe Trace xam nga leen, ñëpp xam nañ leen. Donc ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Queen Biz ci production yi yëpp mooy mujj def nii. JTV digital.
Ok, d'accord. Leer na. Man lii dong laa si jublu woon. Ñëpp xam man xaw ma woon rumeur yi, donte gaw ma woon lépp, mais xawoon na yàq sama xel. Donc finalement leer na. Maintenant lan moo ci topp nag pour ñu jeexal émission bi, pour ñu jeexal jotaay bi sax, je dirais. Lan moo topp ci lii lépp? Ñëwaat nga, yaa ngi ci biir. Donc lan la sénégalais yi mën a xaar nag, fans yi la jëli woon, lan nga lan à part lii? Parce que je pense que lii pour dëggal la ne ñëwaat nga rek la, pour marquer retour bi. Maintenant lan moo ciy topp?
Ah ouais, beaucoup beaucoup de spectacles ak album international. Parce que ma waa Trace dañu signé pour génne ay album. Donc ci album bi la ñuy nekk, dina international nag, ndax ñoom ils sont partout dans le monde. Bon, ci loolu daal lañ nekk ak on va faire de grandes scènes. Salles yi dañu tëjoon. Je vais te dire un secret. Est-ce que xam nga man dama waroon def Grand Théâtre le 27 juin passé?
Bii passé, avant ngay bàyyi?
Si, avant may bàyyi la. Parce que man maa ngi bàyyi août. Man sama avance mi ngi Grand Théâtre.
Ok, maanaam am nga date Grand Théâtre.
Jël naa date bi ak salle bi ba joxe avance depuis février ama mars. Mais teelu ma ko avancé, dama ne damay defal sama fan si surprise, damay xaar ba mu des benn 2 mois ñu at enchaîner communication bi, fekk après ñu tëj salle yi. Donc bu ñu tijjee salle yu mag yi dinañ dem Grand Théâtre, parce que ñëw naa bi tamit foog mu ànd ak yooyu yëpp. Et il y a beaucoup de projets avec Trace aussi, des tournées internationales et tout. C'est vrai que nag Covid bi moom xaw nañu téye ci yu bëri, mais bu yëf yi tijjee ko rek, incha Allah Dinañ yëngal nag, parce que ñëw naa bi tamit warul yomb.
Ok, extérieur, loo fa toogee woon, loo fa nekkee woon pour ñu daaneel?
Noppalu.
Gars yi bëgg nañ ko xam. Dama doon tëdd nelaw yeewu.
Waaw, vacances, noppalu.
Loo doon dundee alors?
Ah?
Loo doon dundee alors?
Lu ma doon dundee?
Waaw. Wa doona bii baa de di nga ma wax nag, xanaa doona waa Treize ñoo la doon jox looy dundee nag.
Déedéet.
Doo doon dundee alors?
Ah mit ñu Queen Biz ngay waxal di.
D'accord.
Ah.
Seen question posé naa ko, donc loolu la ma tontu.
Queen Biz ngay waxal de.
Queen Biz laay waxal. D'accord, amul problème.
Foo tudd ci àdduna bi dinaa dund nag, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord, amul problème, man j'ai demandé, donc maa ngi lay jaajëfal.
Merci.
Kontaan naa ci ñëw bi. Njëkk a wax ak ñun. Après tant de mois waxoo fenn, kenn déggu la, kenn gisu la. Nga ñëw pour waxtaan ak ñun, maa ngi la ciy gërëm bu baax a baax, di la sant.
Merci.
Di la remercier, di la wax bon vent. Yàlla boo gisaat lu lay naxari ba tax ngay bàyyi. Donc di la bàyyi nga tàggatoo ak internet yi ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi remercier internet yi, di remercier sénégalais yi nag, ndax Ahmed, c'est vrai que cool yi day bëri, mais bi ma bàyyee nag, boo xoolee sénégalais yëpp, internet yi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu bëri taxaw nañ ne Queen bul dem, mettitlu nañ ko, bi ma ñëwee rafetlu nañ ko. Donc maa ngi remercier ñëpp, fans yi, internet yi, ñi ci jàpp ñëpp daal, parce que ñun tamit loolu rek lañ soxla, xam nga. Te bàyyi bi aussi am na ay points positifs, jàngal na ma lu bari, jël naa recul.
Reetaanu ma li ngay wax nii de, balaa ngay continuer, maa ngi ci photo yi. Mais sa photo yi lëmbe fan yi réseaux sociaux yi, ngay photo wu xale yu góor yi di la yëndu, ñu nekk seen oto di geesu, loolu lan la tamit? Loolu faw ñu wax ci balaa ñuy dem. Laay lay la laa am après ngeen affiché ma photo bi, photo yi ñu wane gars yi ni ñu doon yëndoo. Teg nañ ko fii su suñu émission matinale bi bët set. Ci bësu Astou Diagne yi. Astou Diagne moom bës yi da koy topp saa su ne. Bi mu ñëwee ba indi photo bi, mais gars yi fii dañ doon dee, gars yi la doon geesu. Lan la ñuy geesu déjà?
Loolu moo ma jaaxal. Dañoo baax rek, xam naa dañoo kii rek.
Ku geesu rek da ngaa baax.
Ah.
Ok.
Ah, xëy na boo gisee sa artiste mu romb, xëy na nga xaar ma geestu ndax moom la wala dara, xam naa loolu la rek.
Ok, sa pull-over bi nu mu tudd? Pull-over bi nga soloon noonu mu jënd sa yaram bi yëpp, nu mu tudd?
Yéen utal ngeen ko tur dina ngeen xar sànni la waa Sénégal.
Adams la ñu nekk ci réseaux sociaux yi ak ñoom am sekk ñoo ko tuddee xar sànni, mais du man.
Waaw, léegi
Donc moo nekk nii, xar sànni moo nekk nii. Donc gars yi doon gestu, xam naa après dinañ leen indi. D'accord, mu nekk photo yoo xamante ne nii indi na.
Mais nag gis loo bëgg a xool ko aayut nag.
Ñoom dafa am lu ñu gis.
Ah, gis nañ Queen, je sais pas.
D'accord, amul benn problème.
Ahmed, bu doon yow sax da ngay gestu.
Man?
Waaw. Irrésistible.
D'accord, li tax ñuy geesu kon ci ginnaaw la ne.
Ah, waxuma loolu de, dama la ne su doon yow di nga geesu.
Non, boo rombee nit mu geesu kañ, ça veut dire li tax muy geesu ci ginnaaw la ne.
Ah, on sait jamais, mën a nekk nit ki rek.
D'accord, amul problème. Donc li tax ngeen di geesu yéen a ko xam, donc kon ne leen bu leen rombee ngeen koy geesu. Donc tàggatool, tàggatool balaa.
Maa ngi remercier ñëpp vraiment. Di leen wax ne daal Queen ñëwaat na en force nag. Di ngeen bég ndax ñëw nañ ak ay bagages yu bëree bëree bëri, dootul yomb nag, amul répit.
Ah.
On attaque.
Ok, d'accord, merci beaucoup. Mu nekkoon Queen Biz, ñu amoon waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ne nii moom mooy dem bi ak ñëwaat bi ak li nga xam ne moom mooy projet yu muy waajal yëpp ci ñëwaat bi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu doon suivre ci suñu plateforme digitale yëpp ci www.seneweb.com ak fi nga xam ne moom mooy Seneweb TV. Di leen jox dëgg daje ci yeneen jotaay yu mel am aw bra.